Boobu ma def am ñu ma seeti. Sama yaram mu ngi métti, sama bopp mu ngi métti. Xoolal leen. Xam nga ne lii du leer, du leeru jàmm. Leer boo xam ne judduwaale woo ko dalaa dab. Non, c'est impossible à réfléchir. Boobu ma mën a def am ñu ma seeti. Mame Diarra, yaa ngi si jàmm? Mame Diarra, wax naa la bàyyi ci tëdd fii.
Sama yaram bi mooy métti.
Bu dee yaram buy métti, ñoo la gën a métti la ay yaram foofu. An Junior? Ah? Junior! Junior!
Naam, naam.
Waaye kaay fii. Koor gi xam nga ne du ma tàmm di yuuxu.
Yaay, ba jàmm yaay, yow li ngay woote tamit dafa bëri lool.
Yow du ma sa morom. Junior, dama lay wax rek, du ma sa morom.
Ba jàmm.
Yuuxu bu bëree tamit loolu sa yoon nekku si, du ma sa morom.
Maa ngi jégalu.
Ok, voilà, baax. Mame Diarra, dama bëgg nga xaar ñu fii, dafa am fu ñu war a ànd man ak yow.
Ma xew fa.
Yow, nañ dem.
Man naa ànd ak yow nijaay yow, man naa ànd ak yow.
Nañ dem, maa la ko ñaan, nañ dafa am fu ñu war a ànd, nañ dem.
Maa yow fu ñu ànd bu rusoo.
Toogal fii.
Damaa ragal kër gi man ko fii de.
Tey nag di fi toog, koor dara du génn, lépp la ñuy tëj.
Kon dama dem xool.
Waaw, nga caabi gàlle. Caabi ko léegi.
Suñu yaay, yow tamit nekk ak nit. Yaa ngi nekk kilifa bu bari naan ma caabi gàlle, doo ma nga caabi kër gi.
Nga caabi kër gi. Langage xale yooyu moo fekk yow laay dégg ngay wax ak kii gàlle beeg maison bi. Moo tax léegi xam nga lan la. Génnal nga dem sa kër tante Awa. Man maa ngi ñëw léegi, maa Junior dafa am fu ñu ànd. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ok, merci. Nañ dem yow.
Waaw.
De soldat, doo dem soldat. Xam nga ni.
Papa, koor gee ma jàpp.
Baax na, ñu dem.
Kii da nga ko war a yar. Dafa réew.
Yow nañ dem rek. Raalan. Man seen morom mu bàyyi laa, bàyyi leen ma dugg. May leen ma rek ma dugg. May leen ma rek ma dugg.
Kaay toog nga respecté distance.
Maa ngi ñëw, respecté distance.
Respecté distance ba pare nga ne Dugal, dugal nijaay.
Wasalaam. Salaamaaleykum. Ça va bien? Ça va bien? Yaa ngi si jàmm? Waaw, kii sama jarbaat la. Waaw. Waaw, ñu koy, man moom li ma bëgg a xool si daa bëri, man kay maa bëri ay feebar. Man moom kenn xamul sama feebar moom kenn mënu kaa faj, faj ko sax yomb. Waaw. Première chose bi ma bëgg, sama karaw gi dafa leer quoi, gisoo dafa manqué karaw gis. 10 leer da bëgg ma mu yokk. Waaw, may xool ba xam am ngeen ci, am nga ci pexe wala amoo ci pexe. Waaw. Dem naa fu ne nag yi may jaay kii wu de mbaa bii baax na.
Moom bi original bi, bii moom à base de bio lañ ko defee, lépp à base de garab la.
À base Max Pousse.
Bii mooy Max Pousse. Mooy bi nga xamante ne moom boo ko defee dans 2 semaines.
Waaw.
2 semaines da ngay pàccal rek diw. Dans 2 semaines. Rek sa karaw gi.
Max dans 2 semaines. Max Pousse yaa ko kii bindal. Dans 2 semaines nee na damay kii rek sama karaw yëpp day ñëw. Waaw, baax.
Yaa nga wax 2 semaines.
Baax. 2 semaines nag.
Foofu dugalal sa poche wala am na fu ñu ko def.
Waaw, am na fu ñu ko def.
Ah.
Yow tànnal rek ba.
Waaw, lii moom da ngeen ma koy may.
Lii rafet na de.
Lii mooy lan?
Lii moom mooy magasin bi.
Ah, magasin bi maanaam li nekk fii ñoom ci daaj bi. Ah, d'accord, d'accord.
Waaw, waaw, dañ préciser sax.
Beneen bi mooy sama biir bi dafa ngand, man te damay bëgg di yor biir bu ndaw, maanaam sama biir ni mu tolloo mu tollaat ko, dama koy bëgg di kii nii. Xam ngeen.
Mu tollaat, waaw. Waaw, mooy ventre plat.
Mu laaj.
Waaw.
Ventre plat.
Mooy ventre plat. Lii moom da ngay diw rek am benn genre kii boo si loolu. Boo si teg moom du yàgg sax mu delloowaat sa biir bi kon ni nga ko bëggee.
Ah, bii day delloo sa biir.
Waaw, moom day delloo sa biir.
Day delloo sa biir. Waaw. Moom kañ ak kañ laa koy diwoo?
Bi moom booy tëddee nga koy diwoo.
Su may tëdd.
Booy tëddee nga koy diwoo.
Waaw, baax na. Mais damaa seetlu tamit ne man dafa mel ni dama affaire de diabète daal dafa mel ni daf ma kii daal, daf ma dikkal.
Diabète.
Waaw, diabète daal dafa mel ni daf ma
Affaire diabète sax amul affaire de diabète. Nijaay yow bu diabète nga.
Kii nii.
Bii mooy
Sa diabète nijaay loo ci
Maa ngi jégalu, baal ma.
Bii mooy
Dem nga wàññi ma.
Herbo diabète. Waaw, herbo diabète.
جئت بعد العسر يسرا، ربنا.
أعلاك قدرا.
Moo jabet moom daf may dëgg.
Sa problème mu rein nijaay wax nga tamit.
Waaw, sama rein yi.
Rein.
Man maa amatul rein dara. Rein yi.
Herbe rein baa ngi nii.
Ah.
Waaw, bii moom baax na trop pour rein. Te ba pare à base de bio naturel la.
Ah.
Amul loo xamante ne comprimé la, lépp pëndax la boo ko xoolee.
Dañ koy jël, pëndax bi dañ koy jël.
Lépp pëndax.
Joxal sama jarbaat bi, joxal sama jarbaat bi. Waaw, léegi amul maanaam man sama teint bi gisoo ni mu commencé changé, fii dafa ñuul, fii kii nii.
Waaw, Tipi tàmp li mooy tipi tàmp.
Non, Am na fi moom boo xamante ne baax na trop pour yow.
gisoo ko xanaa. Ah waaw.
Day dindi tache yeeg yëpp.
Indi ko, indi ko. Waaw, indi ko.
Waaw, bii moom huile la.
Ah, huile.
Waaw, doo fi nekk di mélanger karité di dugal si ay.
Ah.
Waaw, da ngay kii rek.
Bii nan la tudd, nan la tudd lii nii?
Huile capillaire.
Huile capillaire.
Non, maanaam lii dafa boo xamante ne baax na, yow loolu si laaj sax baax na tax yow baax na.
Dama lay jàppale rek, seen jàmm yaram la la bëggal.
Léegi yow maanaam yow booy sa numéro sax man yor du ko.
Numéro
Seen numéro kii wala mu ngi ci.
Mu ci kii bi.
Waaw, mu ngi ci affiche bi.
Ci affiche bi.
Man xawma lu ma dal rek. Waa léegi ñaata la?
Waaw, da ngay ñëw tekk si caissière bi ba pare ñu calculer la ñu ne nii.
Ah, moom boo jëndee da ngay dem si ay caissière ak yooyu noonu.
Da ngay ñëw toog ñu calculer la lépp.
Caissière dañ koy lekk wala?
Non.
Man ko jëndee ay caissière.
Jégal ko, jégal ko, xaaral.
Waaw, bismillah, kii woon après ñu soog a xool li ñuy def, parce que man moom tey sama xam nga rek jamono corona bi bëgg nañ jënd waaye doole jee fa yegg.
Waaw.
Doole jee fa yeggul. Man sama gis gaa ngay wane.
Far ñaa yow bu baax loolu nga nijaay bu ñëwee ba fii nii doo
Waaw, tur bi nan la?
Man ñu may wax presse, presse lañ may wax.
Presse.
Kii sama jarbaat la, moom da ko ci bind wala?
Non, moom kay ba bind la si yow.
Waaw, bind ma si man, bind ma si man. Waaw, sa nijaay la ma si bind, bind ma si man.
Numéro téléphone bi.
Waaw, numéro téléphone bi.
Sa jarbaat.
Yow garaawul, après man naa ko kii, naa la kii. Naa ko bàyyi sama numéro.
Non, wala ma jox la bien visite après.
Waaw, léegi yow da nga may jox sa visite.
Waaw, après.
Visite.
Naa la kii. Numéro bi mu nekk si ginnaaw.
Sa numéro.
Waaw, numéro bi mu nekk si.
Ah, mooy 293 71.
71.
Waaw.
Li mooy carte de visite.
Waaw.
Am. Bu ko réeral nag nijaay, xam naa.
Ñoom seen numéro mooy 294 71 65. Waaw, wala 543 yi booy bëri ngeen numéro de, 543 95 43. Waaw.
Waaye moom Maa ngi jégalu.
kii dafa lu sa yoon yow.
Baal ma.
Ñaar yow mag la rek, xam nga rek. Mais yéen ay xale rek ngeen di faj wala ak ay mag baax ngeen si ñoom?
Dañuy fajaale mag, xale, jigéen, ay yoo xamante ne lépp lépp ay wàllum beauté pour jigéen moom am na.
Sa tante dina fi.
Waaw, man loolu laa doon wax nga may waaj sama tànn.
Booy jërëjëf waay. Ci
Gis naa ne yow baaxoo yow.
Booy mën naa la laaj garab yi fu muy jógee?
Non, garab yi moom Maroc lay jógee yëpp. Maroc lay jógee, waaw. Yëpp Maroc lay jógee.
Maroc. Ñu xamuñ caaxaan.
Non, moom caaxaan. Maroc moom si ay laboratoire yu garaaw lañu génnee kii utiliser ko bu baax.
Man booy yow man joxul Marocain yow.
Kii.
Yow booy.
A sikkim bi sikkim marocain.
Jërëjëf booy. Jërëjëf, facture baa ngi si.
Waaw, facture baa ngi si.
Waaw, xaalis bi incha Allah dinaa la ko kii mën naa la ko Orange Money.
Waaw, mën nga ko Orange Money.
Waaw, mais yéen ku bëgg moom par force day ñëw fii wala
Non, boo bëggee moom livraison à domicile moom, foo ñu woo, foo ñu mënti woo moom, dañ la ko indil ba fëgg ba sa kër ñu indil la.
Est-ce que
Barki Rasulullah, man jiw
Yow même lu wàllum traitement yeeg yëpp, boo ñu woowee dañ lay wax ni ñu koy utiliser ba pare topp la si sa traitement yëpp ba nga tane.
Booy, lii du ma ko laal.
Non, non.
Non, non, déedéet, booy, du ma ko laal. Déedéet, du ma ko laal.
Déedéet, Bu laal nijaay.
du ma ko laal.